Jërëjëf mbokk téléspectateur, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi tey jii di àjjuma 17 ci weeru mai. Ñu ñëw yaatal xibaar yi mbarax yi, ñu njëkkee kook dajeek ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, njiitu Pastef, dajeek ki nga xamante ni mooy Jean-Luc Mélenchon démb fële ca université Cheikh Anta Diop, ci kanamu ay étudiants. Kàddu yi ñu fa yëkkati ci taxawaayu borom ñaari tur yi, ki nga xamante ni moo jiite imam yi fii ci Sénégal di imam Makhtar Ndiaye rafetlu kàddu Ousmane Sonko, tey tamit teg ci ne tubaab yi ci boppam ñoo war a bàyyi ñëw fii di jëmmal wala di yëkkati kàddu yooyu ngir gën a mën a jëmmal taxawaayu borom ñaari tur yi. Ñu teewlu kàddu kii di imam Makhtar Ndiaye ci ñu teewlu ay kàddu.
Waaw, réponse bi nga xam ni monsieur Ousmane Sonko di premier ministre indi na ko démb concernant l'homosexualité, wax dëgg Yàlla nekk na réponse boo xam ni ça nous rassure, dalal na suñu xel. Waaye Sénégal koo xam-xam ni réew la moo xam ne lii di homosexualité kenn du ko fi mos a légaliser, kenn du ko fi mos a dépénaliser. Réew la moo xam ni réewu diine la, te homosexualité au regard de l'islam day gis ni c'est une abomination sans pareil, ñaawteef li goo xam ne gu jéggi dayo la, nekk pratique boo xam ne ça ne rime pas ni avec nos coutumes ni avec nos réalités. Te li may wax mooy il faut que les dirigeants occidentaux nous respectent, il faut nous respecter Sénégal, xam ni quand même Sénégal c'est un pays souverain, c'est un pays boo xam dafa am ay propres réalités, am ay propres coutumes am. Te tey waratuñu nangu benn autorité étrangère di jóge ca réewam ñëw ba Sénégal tey di taxaw def apologie wala di évoquer question bi nga xam ne mooy wàllu homosexualité. Loolu yabaate la, rawatina nga koy def à l'université devant un parterre de jeunes. Loolu lu grave la, loolu lu dangereux la. Te nag du benn yoon, c'est la énième fois que les autorités occidentales viennent ici au Sénégal pour évoquer sujet bu nu mel. Loolu wax dëgg Yàlla dafa war a dakk.
Ci la ñuy desandi kii nga xamante ni mooy vice président bu PASTEF, c'est que tamit ñi nga xamante ni moo yor mbirum panafricanisme di docteur Diallo Diop, moom tamit rafetlu kaddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko, waaye tamit gën a indi ay leeral ne kii di Ousmane Sonko dafa dal kii di Jean-Luc Mélenchon en tant que njiitu PASTEF. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Mënees na nekk ginnaaw ñu waxante dëgg. Dëgg mooy tubaab yi ci seen aada ak i cosaan la bokk, moo tax ñu nangul leen ko. Nee nañu mën nañoo bañ a bëgg jigéen soo dee góor wala bañ a ba loolu moom nangu nañ ko. Ñun nag dañ ko nanguwul, te ñoom comme ñoo ñu jékku te suñu ay sart ñoom ñoo leen di xaatim, non du ñoom ñoo leen di xaatim, ñoom ñoo leen di bind, ñun ñu xaatim leen. Dañoo bëggoon ñu dugal loolu ci sartu réew mi, te loolu mënta nekk. Mélenchon dong bi ñu tolloo ci diggante di xare ak Macky Sall ak ñoñam ci ñi nekk ay politique, force politique fii ci tugal, ñoom rek ñoo ñu jàppale.
Ñu wax ci leneen, ki nga xamante ni mooy njiituk écurie Waalo di tudd Papis Cissé, ñu xam ko ci Lac de Guiers 2, dina fanaan guddeem gu mbëj njëkk fële ca kaso bu Rëbës gannaaw ay plainte yoo xam ne mi ngi woon ci ndoddom. Gannaaw ba démb mu daal di ñu daal di koy arrêté fële ca police bu Wakhinane. Moom nag liñ koy toppee di mbirum escroquerie ci mbirum visa. Koppar yi toll na ci 50 millions yoo xamante ni mi ngi ci ndoddam. Loolu lañ koy tuumaal moom mi nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2. Nag ci talaata bi lañ ko teg loxo fële ca Géejawaay, ca police bu Wakhinane Nimzatt. Gannaaw ba nag la daal di jàkkaarloo ko ñi nga xamante ni ñooy police bi, gannaaw ba ñu daal di koy jàllale fële ca prison bu Rebeuss. Ñu wax ci leneen muy ajuma yu nga xam nañ ko duppee ajuma yoo xam mbirum zikr la. Ñëw nag kii di def lu ni mel di xalif général bu Murit di Serigne Mountakha Bachirou Mbacké. Nekk nag loo xamante ni fi mu ne nii tey jii ci ajuma yi ay taalibe yu bari daal di nañ ko teewee, daal di koy jëmmal. Mu nekk nag ak ci bérébu ñaan goo xamante ni jagleel ko askan yi, rawatina jàng xasida ngir rek jàmm ak it tamit péex mën a gën a mën a law ci réew mi. Ñu teewlu kàdduk ñi nga xamante ni ñoo sos lu ni mel, waaye itam yenn ci taalibe yi ci micro wu Talla Samb.
Secteuru napp bi doon loo xam ne lu leen soxal la lool, ñi nga xam ne ñoo boote ci kuréel gi di Union nationale des mareyeurs du.
Digle yi xalif général des Mourides joxe lu ñu respecté la ci Pikine. Doomu Serigne Abdou Khadre Mbacké ñëw na jiite cérémonie bi ñu doon amal di njàngum alxuraan. Serigne Moustapha moom it teewee julli bi ñu amal ci kon jàkk ji nga xam ñu ngi koy defar sa sax ki jiite liggéey yooyu di Abo Sall di taalibe Mouride. Gannaaw julli bi amal nañu visite chantier bi nga xam ne nii kii di représentant bu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom la kon amal na ko.
Ah, ana daara ah, alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla nangu rek. Waaw, yàlla na Yàlla nangu lépp rek.
Ba ñu noppee ci visite bi, ganu bis bi moom it kon woo na ñi nga xam ñooy taalibe yi ñu gunge ko ci liggéey gu am solo bi.
Diine ji moom, Sëñ Modou Khalifa sama sëriñ, ba may sañ ci kër gi, dafa am lu ma waxoon. Dafa ma waxoon ni ma diine daa tab darab la ak garab la, dafa yëg ba ca kaw ay cer soq koo ca soq ci jóge mooy tariixa yi, waaye lépp lislaam la. Lislaam bi ñoo ko bokk, ñoo bokk fatihatul kitaab, ñoo bokk alxuraan, ñoo bokk benn yonent sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun ñëpp lépp lenn rek.
Amal nañ nag ay ñaan ci teewaayu maire bu commune bi Cheikh Diop, moom mi ñaawlu sax accident yi am ci tali bi, muy woo kon chauffeur yi ak nit ñëpp ñu ànd def nànk ci lu jëm ci kaw tali bi.
Mbébét yeeg tolof tolof yi, accident yi, kenn mënu ko tëb, ndaxte ñun ñëpp gis nañu au niveau de la circulation routière accident yi bari na. Kon boog ñaan yi baax na, loolu Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye lii njëkk si ñun lay commencer, muy de fortes mesures, des dispositions, mais aussi une responsabilité personnelle, muy kiy dawal, muy kii dugg ci oto yi, mooy ki nga xamante ni ñoo bokk circulation d'une manière générale.
Sénégal kon soxla jàmm, waaye ñëpp ànd doon benn te sax liggéey réew mi. Loolee doon ab woote goo xam ne nii maire bu commune bi def na ko. Woote Serigne Mountakha bi doon loo xam ne kon ñëpp déglu nañ ko te jëfee ko. Taalibe yi fi teew nag kon di ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne nii ñaan nañ ko fi mu nangu ko.
Mame Birame, jërëjëf ak Habib Faye. Ñu wax ci leneen, chauffeuru taxi yi ñoom ñii ñu duppee VTC yi, mooy oto yi nga xamante ne ànd ak chauffeur ak yeneen daanu gën a bakkane, sonal nañ leen lool. Syndicat ki yor mbirum taximaan yi di Mamadou Ndiaye ñaawlu lu ni mel, ndax sax nee na ñoom seen liggéey bi day dem ba nasaxal seen liggéey ñoom taximaan yi, rawatina ci niñ koy doxalee teguwul ci yoon. Ñeneen ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo VTC yi ñoom rafetlu seen liggéey, ñoom nee nañ ndax loolu moo gën a wóor tey tamit ànd nag karange. Ñu teewlu reportage Habib Faye.
Ci digg guddi gi, dawalkatu taxi bi mer ba futtu la def ci application yu bees yi ñeel dem bég dikk bi.
Application Yango, non, am ma ko, parce que li tax Yango bi doxalul dëkk bi, dafa rey transport bi, moo tax parewuma sax pour am ko. Même su jaree ñi gaare suñu oto yi sax nañ ko gaare, mais parewuma pour dem ci Yango.
Modou Gueye moom kuy faral di jël taxi la buy dem ci yenn barab yi. Ñu fekk ko muy xaar benn oto bu ko yóbbu, mu ne moom bi gën a yomb rek lay wër.
Su may jël taxi, mais nag man maa ngi seet fu fi gën a moyen seer rek, fi ma ëppal intérêt daal. Ci jamono yi sakkanal la nekk daal. Waaw, bañ a yàq yàq xewi la.
Moustapha Thiam ne kaaraangeem amu ci sikk sàkk.
Boo la woowee téléphone ñu wax la prix, nga ñëw yàpp la yóbbu la, mais bu dee taxi dañ lay wax prix bu seer.
Syndicat démocratique bi ngànk chauffeur yi dawal taxi fii ci Sénégal, ñoom ñu ne fas yéene wu ñoo bokk ak application yi tali bi, te it ñu woo gouvernement bu Sénégal mu indi ci yoon.
Képp ku yor sa ñànkar oto dugg ci benn application di def transport, te loolu ñuy def noonu du lu légal. Non, liggéeyu taxi yàqu na, parce que boo xoolee taximaan yi fi mu toll nii, ku ci daan versi 10 000 francs pour nga génn ci, foog nga liggéey lu mu gàtt gàtt 30 000 francs pour nga mën ci génn. 10 000 yi mën a nekk say frais journalier, benn 10 000 bi mën a nekk carburant, benn 10 000 bi nga versi ko. Mais am na ci ñaari taximaan yu ma nekkal démb, kenn ki nee na daw na toute la journée ba wàcc, bi mu paree 6 000 francs la am ci carburant, la am ci xaalisam yépp. Mais loolu fan lañ jëm?
Waral na ñu ne lii faaw ñu yóbbu ko fa mbaxana doone benn.
D'ailleurs day maintenant ñi ngi ci procédure yóbbu leen ci yoon, te danañ ko topp jusqu'à bout. Mais li ci nekk mooy dafa am loo xam ne état moo ko mën, am loo xam ne ñun ñoo ko mën, xam nga.
Ñenn ña nga xam ne dañuy jël ay taxi, ñu ne application bi du def lu dul yombal diggante client bi ak dawalkat bi, waaye ujee gi moom metti na lool. Chauffeuru taxi yi ci seen bopp ne lii mënatuñu ko, ndax tey jii seen métier gi ca naax saay la.
Jërëjëf Habib. Nan lañ mën a def ba ut ay pexe yoon yi tamit ngir mën a indi ak coppite ci lii nga xamante ne moo taxaw suñu kanam ci mbirum jaww jeeg changement climatique bi? Loolu nag waa ENDA Tiers Monde indi nañ ci ay pexe. Nee nañ dañu war a mën a gën a sukkaliku, xool it tamit nan lañ mën a def ci suñu biir niñ mën a indee ak coppite, ànd ceeg yi tamit ñii di waa Union européenne ngir indi ay xool it yeneen coppite yoo xam nañ ko mën a def ba mbirum changement climatique boobu bañ ñoo gën a mën a sonal. Ñu teewlu kaddu kii di Sékou Sarr, nekk secrétaire exécutif bu ENDA Tiers Monde. Ñu teewlu ko ci micro wu Yaya Diallo.
Ndaje bi ñu am tey mooy ndaje boo xam ne mbirum solution locale en matière de changement climatique, parce que kenn umpalewul tey ne Ñëpp a soxla ay solution yu mën a tax ba ñu mën a li mën a tax ba ñu lutter sur les questions de changement climatique, parce que c'est une question d'actualité à l'échelle globale, mais pour laquelle l'action est locale. Donc on a réuni tey ñëpp ñi nga xam ne ci base bi la ñuy liggéey, maanaam au niveau du monde rural ou dans les zones périurbaines, pour wone li nga xam ne ay action la ci sur les changements climatiques. Ça dépend, ces actions portent principalement ci lépp loo xam ne modèle agriculture la, parce que actuellement am na ñu bëri ñoo xam ne ay pratiques yu bëri yoo xam ne ci mbirum agriculture la, mais également ci mbirum transition écologique, mais aussi ci mbirum énergie renouvelable, maanaam énergie propre.
Jërëjëf. Ñu wax ci leneen, ci mbirum suuf ak taxawaayu jigéen ñi, nan lañ mën a def ba jigéen ñi jotee ci suuf yeeg yenn ci yi nga xamante ni ay ndajal yu am solo yu ñu amaloon yi tamit. Ñoom neen njort nañ ni gouvernement bu bees bi dina ci indi ay coppite. Amaloon nañu ab ndaje fii ci Cambérène, ko teewoon di Abdoulaye Mamadou Guissé, nekk président Omar ñi nga xamante ne ñuy taxaw ngir mbootaayu jigéen ñi gën a ñox. Ñu teewlu ci ay kàddoom ci micro Amadou Ba.
État Sénégal li mu mën a def mooy accompagner ONG bi. Su ko accompagner wul sax, ONG bi mun na tabax logement bi jox ko nit ñi, mais aussi nguuru Sénégal accompagner ko. Loolu day tax rek bilan ñi Bassirou Diomaye Faye mi toog ak le premier ministre Ousmane Sonko da leen yombalal seen liggéey. Donc moo tax ñun tey fii ci Cambérène bi ñu ñëwee, gis nañ ay femmes yoo xam ne yu takku, yu dëggu, yoo xam ne leer na leen ñoom seen yitte yëpp mooy kër la ak daw dépense ak aussi dundu gu cher. Léegi nag dundu gu cher gi ak yooyu bu ñu ko jotee wàññi rek, man je pense que ak ñu am seen logement sociaux, man defe naa ne Sénégal si àjjana la ñuy dund. Te nag logement sociaux yi 10 000 la ñu signé ak partenaires sociaux yi, mais ñu ngi jëm ci vers 250 000, parce que déjà site internet bi ñu ngi ko war a def fii ak fin du mois. Bu ñu defee site internet bi, dinañu commencer def ay kiiwu témoins yi, kër les villas témoins. Bu ñu ko defee aussi, lu mu gën a gaaw rek, loo bu pare rek nañu xool selon ñu inscrire, jox leen loo yu pare yi.
Gis nañ aussi jigéen ñi ngeen cërale leen place bu am solo ci projet bi.
Waaw, loolu nag bi président Macky Sall moom bi muy accompagner projet dafa ne woon comme que PSE, le plan Sénégal émergent, dafa jël, dafa jox jigéen cër, jox néew du doole yi, mooy social bi. Kon nañu fexe ba projet bi 10 % yi nañ ko consacré jigéen ñi, mais ñu jël 70 % yi jox ko culture bi.
Ñu wax ci leneen, jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum urbanisme di Moussa Balla Fofana ñaawlu liggéeykat yi nga xamante ne ñooy liggéey ci mbirum mbalit yi, seen ni ñuy liggéeyee dafa metti lool. Waaye tamit fësal na ay programme yoo xamante fas yéene mën a gën a mën a jàppale ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ, rawatina koppar yu bari yi nga xamante ne état bi fas yéene ci dugal, waaye tamit indi ak coppite ci lee ñu duppee décharge bu Mbëbës bi, xool feneen foo xamante ne war nañ ko fa mën a amalee. Ñu teewlu kii nga xamante ni mooy Moussa Balla Fofana ci micro Aminata Ba.
Bi ñu jëlee service, dañu amoon benn plan, ne plan bii la ñuy topp pour maîtriser ministère bi. Plan boobu dañ ko arrêté, rien que recevoir les syndicalistes pour wan ne ñun on est là pour la décentralisation. Ñëw nañ, recevoir nañ leen, waxtaan nañ. Am na loo xam ne aussi foog sénégalais yi xam ko. Li ñuy laaj ci augmentation, bañ ko xaymaa, toll na ci 21 milliards de francs CFA ci nguur guy door a yegsi. Xam nga ne loolu lu ñu war a càmbar la. Ba noppi on parle de 16 000 agents recrutés, te fonction publique ku ci war a dugg xam nañ niñ ci war a duggee. Donc yooyu yëpp bëggoon naa, te ci loolu laa leen woo, ne leen ñëw leen ñu toog ak centre de formation bi ak ministère fonction publique, ministère des finances, ñu jàngat 16 000 agents yi, naka la ñuy tegee benn stratégie. Premier ministre ba ma ko laajee daf ne ma pare naa rencontre leen. Ñoom li ñu waroon def mooy nangu plan de travail bi ñu waxante, ñu ñëw toog analyser, proposer ay solutions. Mais nag bu fekkente ne ña fi nekkoon dañ daan woo nit ñi ci ay plan de travail mais daawuñ liggéey, ça ne veut pas dire que ñun bu ñu leen woowee ñëw leen ñu xalaat liggéey, ñoom duñu wuyu. Je pense que niñ naan présomption de bonne foi war nañu ko mun a may. Donc ñu ngi continuer seen grève, am nañ ci droit parce que loi Sénégal moom may nit grève. Par contre li ma def lu yoon maye la. En tant que ministre war naa mën a wax maire yi ne leen da ngeen a yor ay municipalité, loi nee na municipalité ku ko yor.
Même bu grève amee, am na service minimum boo xam ne da ngeen ko war a assurer. Ba noppi ma ne maire yi ay officier d'état civil ngeen, seen agent bu ñu liggéeyul sax, yéen war ngeen mën a ñëw toog ak ay assistant délivrer ay pièces, parce que loolu la loi. Yaakaar naa ministre bu wax loolu, loolu warul andi coow, warul andi wax. Secteur bu nekk nag war nañ ko améliorer, am na ay joyant yu ñu ci war a def, waaye warul nekk sulli saxal mbaama sulli. Xel xalaatul nga ne ci entreprise toog 2 at liggéeyuloo. Bu ñëpp defee loolu, entreprise yëpp ay tëj Sénégal. Donc 2 ans grève, mais assurer le service minimum.
Mu nekkoon kàddug Moussa Balla Fofana ci ñii nga xamante ni ñooy liggéey ci mbalit mi ak grève yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, waaye tamit fexe xool nan lañ mën a indee saafara ci seen liggéey. Ci la ñuy dese ni ndaxte li mu wax ci 3 at yi, 20 milliards ak ñeent la ñu jëfandikoo ci koppar goo xamante ni yem naag 200 milliards ci suñu koppar, ñu jagleel ko ñii di waa Promoged. Moom nag jëwriñ ji nee nañ ci gën a indi ak coppite, waaye tamit xool it décharge Mbëbës bi nan lañ mën a def ba gën ko mën a ñoŋal, waaye tamit xool nan lañ ko mën a def ba yóbbu ko feneen fu ñu ko gën a mën a fu gën a mën a sori. Ñu teewlu ci reportage Aminata Ba.
Ci Mbëbës, récupérateur yi nekk ci décharge bi, ñoom nag ratewuñu occasion bi ngir daal di fësal seen naxar ministre bi yore wàllub urbanisme.
Condition yi de vie bi baaxul fii, am na poussière, amuñu sécurité. Parce que tey comme li chinois bi def tey jii nii, ñun récupérateurs yi, ñun ñoo ko bindoon, ñun ñoo ko gënoon a yeyoo, waaye defaluñu ko. Ab chinois moo jugee ci àll bi ñëw, ñu jox ko suuf di jënd prix bi nag comme ni mu ko neexee, nu ko neex lay jëndee bagage bi yóbbu dëkkam. Ñun am ñooy xam-xam yoo xamante ne si lépp luy matière ci mbalit mun nañ ko transformer mu doon luy mun a jëriñ Sénégal ëllëg. Projet Promoged dëgg la gaa moo ngi fi, waaye boobu ba léegi déception lañ ci am.
Ci bile wàll, jëwriñ bi yore wàllub urbanisme di Moussa Balla Fofana, moom nag muy xamle ni dafa daal di am mbetteel ci Promoged ndax liñ ci liggéey ni mu ndawee ak financement programme bi nga xamante ni mu ngi toll ci 200 milliards ci suñ koppar.
Projet bi démarré na depuis 3 ans, montant bi c'est environ 206 milliards, mais gis nañu sur 3 ans 12 % de décaissement la, ce qui veut dire environ 24 milliards. Ce qui est problématique quand on connaît urgence su problème bi ak jafe-jafe bi mu doon. Biñ ñëwee fii, gis nañ ne sur quasiment 116 hectares, gestion déchet bi fi nekk mooy gestion manuelle. Mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu metti la, liggéey la boo xam ne tax na volume déchet bi fi naroon nekk nekku fi.
Valoriser mbalit mi nekk nag ab solution bu jàmp ngir taxawu ñuy yëngatu ci wàllub récupération, bu ñu sukkandiku ci Moussa Balla Fofana. Ci loolu nag mu fas yéene taxawal ay unité de traitement.
Ñu focusser sur des unités industrielles yoo xam ne dinañu traiter déchet bi. Mooy mënuñu continuer décharger ne ci réew mi ñu koy traiter de manière traditionnelle, parce que mënta continuer. Biñ ñëwee di def visite bi, gis nañ ne am na ay Chinois yu fi installé ñoom seen unité di ko traité. Donc bu ma kan mënul wax ne mënta nekk. Donc am na tey jii ñaari site usines yu fi nekk yoo xam ne ay Chinois ñoo ko moom di transformer plastique bi. Donc option boobu lañ bëgg a privilégier. Récupérateur yi fi nekk, non seulement ñoom du ñu problème bi, mais gëm naa ne ñoom ñooy avenir bi, parce que tey bu ñu installé des usines yoo xam ne dañu war a am traitement bu baax, les premiers ouvriers yi fa war a nekk, je pense que ñoom la war a doon.
Ab étude d'impact social ak environnemental la ñu fas yéene amal, bu ñu sukkandiku ci jëwriñ bi yore wàllub urbanisme, balaa nag ñuy ubbil marché bi partenaires yi ngir nag ñu mën a defar décharge bu Mbëbës ba mu méngoo ko jamono.
Aminata Ba, jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Fiara di am fii ci foire bu Ndakaaru, waa gouvernement ba ambassade bu Canada nee nañ yëkkati nañu koppar gu toll ak 1 milliard ci suñu koppar, jagleel ko jigéen ñi ak it tamit ndaw ñi, rawatina ñuy yëngatu ci wàllu mbay ak càmm, ngir rek seen taxawaay gën a mën a ñoŋ. Ñoom nag nee nañ fas yéene nañu wéel jàppandal googu. Ñu teewlu ci reportage Pape Fara Ñing ak Yaya Diallo.
Ngir nag jigéen ñi wala ndaw ñi moom seen bopp, loolu moo leen tax a jóg. Ñeenti ci projet yu mag ñoom daal lañu amal ngir nag financer, naka noonu jàppale leen ci wàllu mbay ak lii di càmm.
Pour jigéen ñi, aménagé na leen cinq périmètres bu 27 hectares. Donc en plus de cela, mu accompagner cinq GIE également de productrices yi nekk au niveau de Tamba ci wàllu maraîchage bi. Ñoom tamit pour gën leen dooleel, parce que bu ñu waxee mbirum autonomisation, donc autonomisation wàllu économique am na ci, waaye autonomisation sociale am na ci. Donc loolu moo tax projet bi tamit day def ay tàggat ci wàllu égalité femme homme, ci wàllu entrepreneuriat, ci wàllu environnement, ci wàllu mbay mu sell.
Koppar yooyu nag ñu ngi ko jëlee ci ndimbalu gouvernement bu Canada ngir nag ñu mën a yokk seen liggéey, naka noonu jël produit transformé ko ba mun koo jaayaat.
Projet la boo xam ne tey jii boo koy xayma, dañu bëgg a financer lu toll ci jàppale leen ci 60 000, 66 000 clients. 66 000 clients yi nag day nekk ndaw ñi ak jigéen ñi. Léegi nag ndaw ñi dañ ci soxla lu toll ci 6 000. Léegi bu dee jigéen ñi soxla nañ ci 60 000, mais 58 000 day nekk ndaw ñoo xam ne dañu nekk ci ay groupement de femmes, mais 2 000 ci des day nekk jigéen ñoo xam ne ay entrepreneur lañ.
Ci biir mbootaay boobu nag ñu fexe ba am fa ay banque nag, loolu mun a tax ñu mun leen a financer ba li ñuy yóotu ñu mun koo jot.
Dañuy lëkkaloo ak ay kuréel yu ñuy tuddee ay organisation d'accompagnement non financier. Ñoom dañuy ànd ci liggéey bi, ànd ci également ak institution de microfinance yi pour ñu mën a jagleel ndaw ñi lépp loo xam ne dañ koy soxla jëm ci wàllu formation, ci wàllu entrepreneuriat, ay formation jëm ci wàllu éducation financière ak yu demee noonu pour gën a yokk xarale yi, même lu jëm ci wàllu aussi changement climatique ak yu demee noonu. Yooyu yëpp projet bi da ci def ay jéego d'appui technique.
Ñu daal di nekk fële nag nga xam ne mooy ca FIARA bu Ndakaaru. Mbootaay yooyu nag tey ñu dalal ab délégation bu am solo jóge ci ambassade bu Canada nekk fii ci Sénégal ngir nag xool résultat yi nga xam ne defagum nañ ko, nga xam ne nag mu ngi jóge ci seen ndimbal. Loolu nag tax ba ay junni junni ci ay jigéen fii ci réew mi ñu jàppale leen ba ñu mënal seen bopp.
Pafara ñi ngi jërëjëf. Ñu wax ci leneen, bés bi nga xamante ne la ñu jagleel ci àddina wërngal këpp li ñu duppee musée. Mu nekk nag amal nañu ab journée porte ouverte fii ci Ndakaaru. Loolu nag day gën a jëmmal waaye tamit gën a ñaax ndaw ñi ñu gën a xamanteeg jàmbaari réew mi, rawatina bu ñu jaaree ci musée yooyu, waaye tamit gën a ñoŋali tamit seen doxalin ci biir société bi. Ñu teewlu kii nga xamante ni mooy colonel Makiyu Guèye, nekk directeur archiviste bu patrimoine historique, nekk ki tamit borom xam-xam ci mbirum musée yooyu, ci micro Aminata Mbari Sow.
Waaw, solo si mooy dajale nit ñi, jàngal ñenn ñi xamul, fàttali ñi xam, ndax mën ngaa xam fàtte, ñu fàttali ñu jël, ndax at mu nekk dañ naan ren ji ci lii la ñuy waxtaan. Ren ci li ñuy waxtaan mooy musée, nan lañ ko mën a lëkkaloowee ak njàng mi ak gëstu bi. Moo tax élèves yi ngeen gis leen fi ñu ñëw, ndax loolu la musée war a nekk, ndax ñu bëre ci seen xalaat dañuy foog ni musée fu ñuy denc ay mbir yu poussière la, ay affaires yu yàgg, ay mbir daal yi nga xam ne yi ñun intéressé wu ñu noonu la ñuy xoolee.
Jërëjëf, noonu moo doon tëj xibaaru mbarax yi. Nes tuut Sara Cissé dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desandeek programme yu Télévision Futurs Médias.